Auzu billaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi ñu seetaan ci seen chaîne Wilaya TV. Ñu ngi fii tey ci Louga, ci kër Sëñ Xaadim Mbàkke Mouhamed, di fi amal 3 fanu baraxlu, mais bis bi nga xam ne si la Cheikh Mouhamadou Moustapha jóge woon jamono. Ku defee rek, ñu ngi fii nii si exposition bi nga xam ne éducation culturelle ñoo koy amal. Ku defee ñu ànd ak ñoom, ñu war ñu li nga xam ne ñoom lañu exposé si barab bi. Waaw, ñu ngi taxaw ak jëwriñ Abdou Fatah Ndiaye, bokk ci éducation culturelle bi. Ku defee rek mu war ñoo expliquer li nga xam ni moom nañ am si exposition bi, nga xam ni commission bu nga xam ci la bokk, ñoom ñoo ko exposé. Bu defee jëwriñ Abdou Fatah, incha Allah boo kiiwee rek présenté wu, expliquer ñu exposition bi nga xam ni moom nañ fi def.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di ziar bu baax jëwriñ sëñ Rasoul. Tey nag ñëw ngeen fii ci commission éducation et culturelle ci 3 fani baraxlu bi ñu amal fii tey. Éducation culturelle ñu indil leen ci jàmbaar yoo xam si jàmbaar lislaam la, di nekkoon koo xam ne si bay na waaram ci diine ji, mu nekk kenn ci diine ji, di Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh, nekk doom ci El Hadji Malick Sy. El Hadji Malick Sy, ku ko dégg xam ne jàmbaar la woon ci lislaam, bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo indi fii ci tarixa Tijaan fii ci Sénégal. Waaw, Yàlla def moom mu meññi sëñ Abdou Aziz mi nga xamante ne moom lañ def exposition tey. Sëñ Abdou Aziz nag nekk doom ci El Hadji Malick Sy, comme niñ leen ko waxee, nekkit waajuram bu jigéen di soxna Safiyatu Ñang. Sëñ Abdou Aziz Dabakh Sy radiyallahu anhu mi ngi ganee jamono atum 1904 ci dëkk bii di dëkk bu sell bi di Tiwaawoon. Waaw, moom Cheikh Abdoul Aziz Sy Dabakh, bi mu jógee ci loolu dal na am njàng, nekkit borom xam-xam boo xam si bari na ci lu mu jaar ci xam-xam ci wàllu lislaam ba ci wàllu xam-xam bi nga xam mooy islam malik ak arab, nekkoon ci ku ci nekk jàmbaar lool ci loxatal arab yi, am ci fasaaxa lool. Nekkit ci jàngoon na ci xam-xam bi ñuy wax technologie. Nekk ci wàllu français mu nekkoon ci ku ci xarañ lool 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 lool. Sëñ Abdou Aziz Dabakh nag, ci bunt bu gàtt liñ leen mën a tënkal lekk ci nii, ndax leçon bi lépp dañ leen koy tënkal nii, waaye moom ci ak diiru bi mu nekk xalifa, nekk na fa xalifa Tidiane fii ci Sénégal ci atum le 29 mars 1957, après ci ñaari magam yi nga xamante ni ñoom la bokkal waajur biñ fi jógee, muy Seydi Aboubacar Sy ak Serigne Mansour Sy. Biñ fi jógee moom la nekk woon xalifa ci atum 1957. Sëñ Abdou Aziz Dabakh nag, bu ñu leen koy wax, moom liñ ko dàkkantele mooy baax, moo tax ci baatu olof ñu tudde woon ko Dabakh. Waaw, Dabakh bokkoon na ci ñu naan sëñ Abdou Lahad sax su ko daan seete danaan ko sëñ Abdou mu baax mi, ba xam ne Dabakh nee na ñu bari ci foofu la soqi ko. Mu nekkit koo xam ne seeti ku jàmbaar la woon, am ay soppe, muy murit, tiijaan, xaari, laayeen, ba ci suñ mbokk chrétien, ñëpp ñoo ko bëggoon ndax ak yaatoom ak baaxam ak laabiram. Bari woon relation nag ci kilifa diine yëpp. Waaw, moom bi mu nekkee xalifaat, moom sëñ Abdou Aziz Dabakh, bari na ay voyage yu mu doon def ci dëkk yi nga xamante ne bu ci mel ne ki mu ngi mel ne ki réewum Arabie Saoudi wala Maroc wala États-Unis ba ci Mauritanie. Waaw, ba ci Arabie Saoudi woowoon nañ ko ci atum 1965 ngir it benn congrès bu mu fa doon def. Waaw, congrès boobu wax nañ ne bi mu fa defee waxtaan wu rëy wi ci loxo bi nga xamante ne loxatal arab yi ak fasaxa bi mu ko am, dégg arab yi, marqué na arab yi ba nga xamante ne ñoom gën nañ koo naw, gën nañoo naw it borom der bu ñuul, ndax fasaxa bi am ci langue arab. Mu nekkoon koo xam si it xam-xam rek moo ko ñoroon, moom Sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh. Waaw, suñu dikkee ci wàllu, xam naa ne dañ koy tënk, waaye bu ñu dikkee ci wàllum moom ab am njàngam, moom sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh naka jaaroon na ci benn mbokkum taalibe nga xam ne si it mu xaddamu waajuram la, muy mu xaddamu Alhaji Malick Sy, ñu koy wax Serigne Adi Touré. Serigne Adi Touré moomu moo def ci moom lépp xam-xam ci dëkk bi nga xam ne mooy Jaksaaw, nekk ci wetu Thiès. Foofu la dale jàng moom sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh. Sëñ Adi Touré moomu moom moo ko jàngal li nga xam te mooy alxuraan ba mu mokkal ko. Moo ko jàngal wàllu xam-xam it, majalis, ba mu xam lépp, maanaam tarbiye ko, tasfiye ko, def ci moom lépp loo xam ne si boroomu xam-xam ba doomu nit ku doomi soxna noonu la war a mel. Mu def ci moom loolu lépp. Diir boobu mu nekk moom sëñ Abdou Aziz Dabakh ak sëñ Adi Touré, maanaam doon na fa jànkonte woon nag, jànkonte wu métti, waaye li ci sëñ Adi Touré jublu woon moom mooy Li ñu war a def ci nitu tarbiya, li ñu war a def ci doomi soxna, loolu la jublu woon ci moom def ko, waaye du woon métital ko wala dara. Ba ci bari na ci ñoo xam ne si it daan nañ rocc ko sax dem ci waajuram wii di sëñ Alhaaji Malick Sy, di ko wax sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh lam fay daj. Naan ko ma nga fay daj lu metti lool. Waaye bi nga xamante ne ñëw na ci waajuram moom sëñ Abdou Aziz Dabakh, wax ko Alhaaji Malick Sy, mu wax ko ne ko: "Ah, dégg naa ne foofu daara ji yaa ngi fay daj lu métti." Waaye dane ko, da koo xamal ko ne ko moom sëñ Abdou ne ko maam sëñ Aadi Touré, képp ku xam-xam ñorul wala dëgguwoo wala bëggoo jub, mënoo nekk ak moom. Waaw, loolu nag ku xam-xam ñor ak bëgg a tegu ci yoon, yaakaar naa ne bu doon gone yu mel na léegi ak man dan na ko àllam fay daj metti na. Waaw, nga xamante ne ni it, waaw, muy bunt bu yaatu boo xam si dañ ci présenté wu rek fii, ndax exposition bu ñu leen ko wax, livre bu mu ngi nii, képp koo xam si ñor na la, incha Allah boo ñëwee dina gën a yaatu, incha Allahu rabbi. Waaw, loolu lañ ciy jublu rek. Sëñ kii, sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh nag nekkoon koo xam si nitu jàmm la. Nitu jàmm koo xam si maanaam relation bu yaatu la daan dox ci kii, waaye ni mu ko daan doxee mooy ci diine la koy teg. Waaw, muy ci wàllu politique bi da nga ci daan gis mu ci daan wax, waaye wax ci lam ci daan wax it, maanaam waxu ci pour maanaam nekk jiite dara wala dara, maanaam da ko doon waxtaane pour nit ñi am jàmm, muy politiciens yi am seen jàmm, ba nga xam ne diggante Abdou Diouf, Ablaye Wade, problème bi ñu fi amoon, moom moo ci dox tànk jàmm, bokk na ci ñi ci dox tànk jàmm ba Yàlla def ci jàmm. Te it daana wax li nga xamante ne mooy jàmmi réew mi ak li nga xamante ne ñi leen jiite pour mën a teg askan bi, jox leen seen àq ak seen yelleef. Waaw, loolu daana ci sonn lool, ba ci discours yu bëree bëri bu ko ci daan def, da ci daan waxtaan li gën a li tax réew mi gën a am jàmm, li tax nit ñi nga ba ci problème mu Mauritanie Sénégal en 1989. Bi ñu amee problème noonu, moom daanay wax fi Sénégal yi, ndax dafa nekkoon nit koo xam si moom dafa amoon fasaaxa, maanaam nit ñi dañ koo soppoon, bëgg ko, bëgg koo xam si ba buy wax dañ koy déglu, maanaam dañ koy déglu bu baax a baax a baax a baax, ndax soppe gi mu amoon ci nit ñi ak nit ñi cofeel gi ñu amoon ci moom. Ba ci da daan wax naan naar yi sax bu ñu leen doon def fii loo bu leen ko fayantoo. Di ci dox tànk jàmm ba Yàlla def ci jàmm. Waaw, sëñ Abdou Aziz Dabakh nag, booy xool moom ci melokaanam, jukkay makaarimal axlaaq la yoroon. Moom sëñ Rasul moom la yoroon, ndax nee nañ boo ko daan séen rek xar kanamam ree la lay def. Ca loolu la arab di wax naan ahlan wa sahlan marhaban bikum, ak yaatal daal. Maam jub nga, jub naa la rek, reetaan nga may reetaan, maanaam ab day tax ma gën laa ñeme. Waaye reetaan nga nag du question reetaanu kese nii, maanaam reetaanu moom noonu la mel, borom xol la. Waaw, borom xol la boo xam ne si bu yaatu la lool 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 ci ak yër nit ki. Mu nekkoon nit koo xam si ku dëggu la. Koo xam si maanaam ak mbaax rek moo ko li ñuy wax. Waaw, mu ñuy wax naan sëñ Abdou daal, bu ñu doon wax ci moom dëgg dëgg dëgg, duñ mën a wax lépp. Duñ mën a wax daal mooy jukkoy yonent la làmboo woon. Waaw, jukko joo xam ne si maanaam ku dem ci moom da nga roote ci moom loo xam ne si boo fa jógee di nga xam ne kii nitu Yàlla dëgg la. Di Yàlla.
Waaw. Jërëjëf Abdou Fatah, xam naa nag lépp sax duñ ko mën a wax ci exposition bi, tënk nañ ko ci livre bi nga xam ni éducation culturelle génne na ko. Waaye da nga ñuy wax tuuti rek, maanaam maam Abdou, bu ñu ko waxee rek, bokk na tamit lu maanaam lu gën a sabab exposition bi moom mooy relation mu amoon. Boo ñu doon wax relation mu amoon ak yoonu murid bi, dana si am solo baax a baax. Fekkee que ni maa mu si exposition bi daal.
Waaw, relation bi mu amoon ak yoonu murid bari na torop. Ndax kenn xam ne Cheikh Abdoul Ahad bi muy nekk xalifa, ku amoon ak moom relation la. Ba bindaloon ko moom sëñ Abdoul Ahad, moom sëñ Abdou Aziz Dabakh bindaloon na ko xasida. Di ay qualité am ak ay jukkoy sëñ Abdoul Ahad ni mu mel. Mu nekkoon ab xaritam lool lool. Bi fi sëñ Abdoul Ahad jógee, ku ne xam nañ ne ni mu meloon ak sëñ Abdoul Ahad. Ba xam nañ ne di dem na fi Touba, doon gane ci sëñ Abdoul Ahad ci bisub àjjuma. Bi ko sëñ bi téyee, sëñ bi nee na téyee na ko ba ñu jullee ak ñoom ba pare. Biñ sëlmalee, wax nañ ne sëñ Abdoul Aziz Dabakh de waxoon na, wax na ne julli gu ma mas a gis de bu woyefee, waaye yëg naa ne julli gii ma sëñ Abdou Lahad jiite de diis na gan gan, yëg naa ne julli gu suñ borom nangu la. Nee na waxoon na ko moom. Relation mag, gis nga suñ jàmbaar yi Cheikh Serigne Mbacke Soxna Lo Mohamed, gis nga relation mag Serigne Saliou, gis nga bari bari na trop. Fu mu xamante ne moom da daan wax sax naan nit ku ñëw, daana ko wax ci mbokk yi, mbokki tijaan yi wala mbokki murid yëpp, jotaay ba mu daan toog, dana nit ab jullit bu ñëw wala nit ku ñëw ne la di la xool mu jàng mën la ban tariixa laa bokk, boo ko ñemee nee ko saytaane la. Waaw, loolu moom daana ko wax lu bëree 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 bëri.
Kon relation ak kër diine yi, rawatina yoonu murit, loolu ñu bëree bëri xam nañ ci ne xalifa yi fi mujj a toog yëpp tam te di bu bokk ak moom jamono, amoon nañu relation moom bu yaatoo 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 yaatoo, ba ci nga xamante ne daanañ ko dégg ñu naan ko 40 ans bi mu toog ci 40 at yi, daanañ ko dégg ñu wax naan 40 ans zéro faute.
Zéro faute.
Zéro faute. Kon mooy jàmbaar joo xam si daal, yaakaar na ne bu mbokk taalibe yi ñëwee ci biir exposition bi, dinañ ci am taarix bu gën a yaatu, incha Allahu rabbi. Ñu leen ko doon tënkal rek bu baax.